Ci bépp xew.
Maa ko ñam ñamale.
Nga ni manit ma ñam ñamale.
Eh, yaay ñam ñamale.
Ñeet ñam ñamale.
Dangay naan ba mu neex la mu belli sa yaram.
Ay, dangay naan lekkaala say fruits.
Waaw, bu tàngee neex.
Bu seddee neex.
La fraîche mangue.
Nga ni.
La fraîche orange. La fraîche ananas.
Am na cocktail.
Jëlal.
Am na pêche.
Naanal.
Am na goyaab waay. Cey si la fraîche.
Dama koy selfie. Dangay naan ba mu neex la mu belli sa yaram. La fraîche.
Jus la fraîche. Canette bii garanti na.
La Fraîche am na macaroni, vermicelle, ketchup, mayonnaise, petit pois ak spaghetti.
Cey la fraîche.
Waaw koy toog leen.
Wow. Ka amati na de.
Naka waar?
Yéen laa doon xaar sànq ba tey. Maa ngi dégg yéen a ngi xàqtaay ci néeg bi. Ma toog di leen xaar.
Waaw.
Mag moom du dugg ci néeg gone.
Mbaa jàmm la?
Jàmm rek la.
Ayca.
Gis ngeen lii ma yor. Sëriñ Madoune Sëy moo ma ko jox, borom tawféex. Yaa ki la mi yéen a ko moom.
Lii la.
Ak lii yaxu përëx wërëx la. Saar wi jinney deme saalaali Muhammad walaali Muhammad.
Sakka jàmm ka jàmm.
Cat ak làmmiñ da leen a topp. Te ay jongoma yu góor ngeen. Te seen jubóo bii neexul ñu bari. Seen xarit yi ñoo leen liggéeyoon te d'accord nu ci seen diggante ngeen di jubóo. Te yéen a bokk benn baay. Waaw, moo tax 2 at Yàlla yéen ñaar du ngeen wax. Waaw.
Sunu xarit noonu liggéey.
Waaw, damaa bëgg nga def nii, takkal lii.
I.
Waaw, mais taxawal, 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 yow taxawal mère, yow mère da ngay ñëw rek engagé baatu jàmbur daal rek takk fa nii lii daa takk di génn fii. Jéem waxal si lii.
Takkal fii bon.
Ah mais jàmm amul la.
Ah, lii làmb la de.
Ah mère, mère, man dañ la wax ni Zarko laa tudd wala Balla Gaye. Non mère, lii.
Mère, lii dafa bëre nag, lii dafa làmbe de.
Waaw, takk ko fii ci sa loxo bi. Yow da ngaa réew.
Dama essayé fii, tesé fii, tesé fii.
Defal nii. Yow am takk, am takkal yow sa daal. Yow da ngaa yaru.
Waaw.
Waaw, téyel nii nga takk.
Yii maa nga
Yow fii jotu la fi.
Mère, waaw, day kii.
Ah.
Indi sa loxo ba takkal la.
Mère, day làppataanga we mère.
Kon
il faut ñu takku waa léegi xaaral, il faut ñu takku.
Comme que noonu la fa demee.
Affaire da gaaw a gedd.
Jóg leen ngeen dem.
Yow daal doo def dara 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 am ci Yàlla quoi, yow sa lépp gaaw a gedd la.
Waa coo jubul taxal. Waaw, taxal.
Bisimilah.
Coo jubul taxal. Da ngay léemu. Baax na.
Bañ dara dal leen rek.
Waaw, foofu la.
Takk bi naturel la tul de.
Foofu la.
Indi yow sa loxo. Yow dëgër nga bopp de. Gis nga xar fa fuufa. Ku ko bañ nu fuufa la.
Si.
Indi nii.
Mais yow ñun.
Tey de fuuf kuñ dóor am nga problème.
Waaw, mais yow looy wax nii, looy wax nii mère?
Ki la bàyyi bu léemu en silence.
Kenn du mënati ci yéen dara. Cat ak làmmiñ te yéen da ngeen a boo. Fu ngeen génn coow li topp leen, làmmiñ baaxul, bët baaxul. Waaw.
Léegi léegi.
Waaw, kon nii la, kontaan naa. Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Mais mère, wax ma loolu de. Pour affaire xew bi ñun je pense que bokkuñ ci garaawul, mun nañ doxi.
Ñeme ngeen a doxi?
Ah.
Seen papa dina maye jabar fii ci biir kër gi. Ah, ngeen ne da ngeen di dem, du ngeen fekke takk gi. Du ngeen dem jàkka ji rek dikkaat.
Ok. Dinañ ñëw.
Mais affaire bi dina def effet rek.
Day def effet, kenn dootul man ci yéen dara.
Nice.
Jël na décision de.
Waaw kay. Bàjjanay baay.
Waa di nga boo Soumbédioune de ngay dem de.
Bëgg naa ñu waxtaan. Ndax gis naa ni taxaw bu am solo bi ma doon taxaw lu dëpp ma feebar bàyyi woo benn yoon. Pourtant bi ma bàyyi ngir man, mais saa su ne la jàpp. Amul benn jigéen bu la gën. Bu ñuy wax jigéen bu baax, yow yaa tax te duñ ci teg keneen.
Yàq naa sa der, dégg nga lu ne, teewul bàyyiwoo benn yoon. Nit dina la sori lool, fekk jege na la. Xamal loo ma sori woon, yaa ngi woon sama biir xol.
Ah, alhamdulilah. Déjà lii laa doon ñaan Yàlla boobu ba tey. Ni ma la gisee woon ak ni ma la gisee léegi, damay sant Yàlla bu baax. Police man sama wareef rek laa def, parce que defe naa nit ki boo ko bëggee dangay nangu sonn ci moom.
Ndeysaan.
Ba Yàlla gi lu mu la may nga jël.
Ah, xam nga li nga yoon day tax ma gën laa nopp.
Yow xam nga ne yaay sama bonheur, yow laa bëgg.
Mon amour à moi seul doy foofu.
Ah, tu es ma vie, yow xam nga ne ñàkk la.
Ah, ba pare. Père Diouf woo na ma.
Ah bon?
Ah, damaa bëgg a jël si entreprise bi.
Ah, alhamdulilah.
Te xam nga rek fa mu ma teg sa loxo.
Waaw, dafa jot nag.
Wala mara daal. Léegi rek incha Allah nga doon madame Touré.
Sérieux? Naxuma.
Loolu du sens, mérite la.
Je t'aime.
Je t'aime aussi. Mon amour à moi seul.
Xoolal na la jox.
Eh, coupé sa téléphone bi. Yow yaa tal di wuy téléphone. Ma nekk si naqar, yow nga nekk si bànneex, yow ak sa doom.
Allo. Njéeme la. Njéeme la waaw.
Njéeme de.
Waaw, Njéeme fi ngay jaar nag yow.
Sa yoon new si fii laay aw. Su ma meree du ma gis sax, du ma xam sax buntu la wala fenêtre fu may aw, fu ma neex laa aw.
Allo.
Coupé ko. Ma ngeen bëgg a tuur lëndëm.
Ousmane.
Coupé téléphone bi.
Ousmane, naa la woowaat.
Xam bu ma meree du ma gis, sama bët day jaawaloo nii, instant maa ngi gis 80 nit. Sama papa bi ngeen jël di ko maye, fan ngeen ko teg?
Sa papa yow ku koy maye?
La moo tey jël Oumy Diagne mu may ko boppam, mu wujjanteeg yow. Waaye du fekk bàyyi jàmm nga di ko may, na mayee bàyyam.
Yow kan mooy sa papa?
Baye Samba. Sama jantal booy boobu nga jantal na, rafet na, am na teint clair, am na karaw, tubaab la, métis la, ñaaw ko see ko sonal.
Eh, kon Oumy Diagne am na sens.
Am na sens.
Waaw waaw.
Ok. Di nga xam Waaw, ku le aj, ku le ajee ko moom.
Oumy dal na ci de.
Sama papa, di ngeen ko rendre bonheur am. Boo la ñëwee jël seen àdduna bi acoustique ko, bëgg nit ñi nag def seen àdduna live en direct di ci war tere mbaraam. Sama àdduna kenn du si embouteillage, du ko def circulation.
Waaw, mais sa papa
Péage bi laa jël tàngal féexal sama àdduna. Dama nag dinaa dem ba si bureau. Dinaa woo sapeur agresse, dinaa woo sapeur, camp militaire, ah, police dinaa ko woo, ambulance dinaa ko woo, te urgence dinaa ko woo.
Dañuy ñëw ci takk gi.
Ñëwuñu si takk bi de.
Fuñ jëm?
Per jum la ñuy tëj.
Tëj.
Te bu ñu tëj ci prison bu kànnaar du am buntu bi. Buntu buntu prison kenn du ko tëj.
Ay, yow mi ñaanaloo ma jàmm, ñaanaloo ma jàmm de.
Nii la ñuy bàyyi buntu yi nii nii muy dem bay gër ñu naa ko ci biir coot tëjaat. Bàyyi jàmm nga naan koy maye. Yow mi am nga melokaan de. Muy kokk li waat. C'est bon ñu bàyyi. Aïssa, Aïssa, sama papa bi indi ma ko.
Fan la la koy indi?
Non mais mère Fania, non mais qu'est-ce que c'est que ça? Qu'est-ce que c'est que ça, mère Fania? Ah, seen coow li dafa bëri.
Ay waay.
Ah, tu rigoles? Mère Fania, tu rigoles. Mais ban takk laay dégg ci kër gi noonu, mère Fania?
Takk Oumy Diagne bi.
Ah bon? Mère Fania, loolu teg ko sama loxo. Su ma ñëwee dara laay def.
Déedéet.
Encore? Daali ma, daali ma, daali. Mère Fania, tu rigoles? Encore, mère Fania, tu rigoles? Mère Fania, arrête, tu rigoles, mère Fania.
Younes. Younes.
Mère Fania, tu rigoles?
D'accord père, ah, dégg nañ li nga wax bu baax. D'ailleurs moom sa waay moom waxtaan nañ ba pare. Déggoo nañ ci ay kàddu, mooy yoon bi nga bëgg ñu jël ko. Incha Allahu rabi dinañ ko jël.
Incha Allah.
Ñun lenn dong lañ bëgg, mooy comme jàppale bi nga jàppale Jara ba tey jii nii mu fondé famem, tal na leneen lu dul toog ci ay grand place. Ñun boo ñu jàppalee loolu dañuy sant Yàlla. Man nag moom xam naa ne moom entreprise bi man du ma ci mën a liggéey, ndax parce que man jànguma. Xanaa sawaay, ndax man am na leneen loo xamante ni Doon naa ko def muy wàllum commerce, wàllum jënd ak jaay. Lenn kese moo nekk sama problème, muy fonds. Aw ma moyen bu dëgër, mais boo ma jàppalee ci moyen boobu noonu, man xam naa ne dinaa liggéey, incha Allahu rabi.
D'accord, dégg naa la. Yow nag?
Waaw, xanaa di gën a gërëmaat rek, gën a sant bu baax, parce que mën naa ni bu ñu amoon ñett ñu mel ni yow ci gox bi, xam naa ndaw yi dinañ bég te lépp li ñuy souhaité dinañ ko am. Voilà, mën naa ni danga ma xel magu, parce que danga mel ne ku may fekk si li ma bëgg, mais danga ma junj, te junj nag nee nañ doy na borom xel. Franchement, te salaire boobu nga ma doon wax, bëgg naa mu lew ma, bëgg naa ko liggéey ci anam bu rafet.
Alors je suis fier, kontaan naa, je suis fier de vous. Nii rek laa bëggoon si yéen, mooy que ngeen conscient, xam ni ay góor ngeen te ay ndaw ngeen, da ngeen war a liggéey. Waaw, kan mooy fëgg nii? Kii kan la? Eh voilà, ma xeer ba bàyyi ko mu dugg. Yow, lu xew?
Yow sooy maye mënoo maye sa papa. Papa yi jàmm nga xamante ne xel bi neexul, ay vis sax dañoo manqué, nga naa danga koy may, fa nga ko teg?
Mais yow Ndiémé, yow la moo la dal?
Ah, dara.
Ah.
Je suis bien consciente.
Yow, façon indiscipline bi mooy ban façon?
Sama façon la.
Ah, xam nga yow dofloo, da ngaa réew ba dof. Ah, te li nga may def nii nii du li nga ma waxoon ba ngay ñëw suma kër di wax waxu nit njaay, ma yërëm la, jël la, dugal la sama biir kër ci ginnaaw suma soxna, yërëmoon la moo tax. Ak nga ni ma da nga bëgg dimbali sa papa di liggéey di ko jox, alors que sa papa nee na ma ça fait longtemps tegu la bët.
Dëgg la.
Ah.
Man noonu laa mel. Su ma bëggee am solo liggéey, damay négocier, di wax nank, di yar yarul, di nite. Su ma xasee ne bu dugg sa kër, rajo ko, ruube ko, yàq ko, dem sama yoon, ndax ma sàmba booy laa. Xam nga lu ma fi ne, sama papa bi nga mayee laa la wax. Yow tax may woo sa bopp Oumy Dia, lu tax may woo sa bopp? Bàyyi jàmbur ñëw rek coppati ko dem mayee ko, ma ni sa papa amul kilifa. I yaay kan ci ba dee ma la faal si see.
Yow da nga saaga.
Si see.
Eh, yow da ngaa ëppal de.
Xoolal, eh xoolal. Waaw. Ngeen noppi leen, bàyyi ko. Xam nga la laa lay xam.
Yow, bu ñu mayee woo seen baay dina leen neex.
Yow ndekete dof loo dina jàpp la, réew kese moo la jàpp.
Ba nëb.
Gën a tuuti te boo demee sama kër na nga jël say bagage nga dem sa yoon. Dégg nga moom bu baax. Allez, sors.
Bu génn si kër, si kër lay duggaat. Boo ma daaxee ba génn si biti.
Eh, génn si biti.
Dama la faal si see. Sa del bu set bi.
Te sama kër bu ma la fa fekk. Dégg nga moom bu baax.
Xoolal.
Allez, dégage là.
Si see. Sa del bu set bi.
Kii doxam ngi di gën a màgg yow.
Sénégal dimbali nit kenn mënu ko. Koo ci comprendre ko dimbali ko te Yàlla tax mu def yëf.
Xam nga lu ma la yëgal, gis nga li ma amee doon sa xaalis bu ma si fay tus, gàddal xaalis boobu.
Non, maa ngi jégalu sax ci wax bi ma ko wax, parce que xam naa ni kii bu ñu ko jàppale woon du baax. Bëgg na Fane Ndiaye, bëgg koo xam te ne si xam naa dina dellu si, c'est pas grave. Je suis vraiment désolé.
Kii moom ndimbal urgence lay laaj moom.
Non, Yàlla baax na.
Kii moom kaaw mën taxaar.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Père, en tout cas daal merci.
rab yaa ngi ñëw moom kaay ndimbal li mun taxaar.
En tout cas merci, merci beaucoup, kontaan nañ trop.
Waaw, adjoint bi entreprise bi ak tekki mu xool ordinateur yi noonu rek nga am naa faxastalu escalier yi. Nga nekk DG, nga nekk adjoint boobu ba léegi gars yi mënu ma fexe ba gis ordinateur.
Dama woo woo sax directeur bi lay woo xaw xaar ko.
Doo jàpp mun nga teggil ma lii, man c'est que man ay surprise yooyu noonu bëgguma.
Xoolal, yaa ngi bëgg a bari wax nag léegi.
Maa reet, dama koy dindi sama bopp léegi.
Waaw, sànq ba léegi yaa ngi xool naa ñu dindi ko.
J'aime pas les surprises.
Dama dem
pas.
Waaw, da nga koy jaay.
Je déteste ça quoi.
Xoolal lii. Wax kii si xoolal.
Yaay. Yaay.
Amadou kii di nelaw na ba yàndoor. Amadou bi defi la fanaan. Amadou, eh Amadou, ay yow. Mooy Amadou, fii nga fanaan?
Fii laa fanaan kay.
Lu tax?
Non, mënu ma woon dem sans pour autant ñu waxtaan.
Yow, lan la ñuy waxtaan?
Non, mais ci circonstances yi fi jot a am tout récemment.
Bëggoon naa xam yow lan laa la def. Yow Amadou, li nga may dawee lan la? Amadou, yow maa raw Ami Mbàkke Caam ci digg dëkk bi. Di ma daw mel ni maara day taal wala dama laa def dara, yow lan la?
Non yaay, c'est pas que yow laay daw en personne, non non non. Mais man, à un moment donné, je me suis rendu compte que ni vrai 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 complexe la.
Complexe woo de, dangaa bëri tiitër.
Mais c'est la même chose, parce que tiitër bi ma bari mooy genre dama bëgg ci am ci xale yu baax yi. Fréquenté ñoo xamante ni man leer na ma ne tolloowuñ doole poos.
Yow dimbale ma man. Li may waxatee ngi nii.
Loolu moo tax, mais nekkul yow laa doon daw en personne.
Xam nga lan laa bëgg nga xam ko. Gis nga fii ku xeeb li nga doon yaa xam de, ndax fii ku fi xeeb sa noos gis ku nekk ci noosam. Amadou, dafa am ñaari baat yu ma la doon wax, dafa mel danga koo fàtte. Gis nga doomu aadama bi na nga yem ci li la Yàlla jox, doy loo li nga am. Yow lan la, lan moo fi jar daw bay daanu? Yow kon nafata man damay jaay jën, man je suis fière d'être poissonnière. Nga sama jën yi may jaay, damay xëy takk sama sër dem jaayi ko, wàcc ñibbi si sangu ba set, sol sama yére, ñeew ma sama benn moroom, gisuma keneen lu mu am, ndax maa ngi ci faj sama soxla. Yabbu ma kenn, kenn yabbu ma. Te gis nga lii may def nii, métier la boo xamante ne maa ngi ciy gagné sama vie, di ci am salaire bi ma war a am. Nga jaaykatu jën yi, ku leen xeeb rek dangaa xamut lu nit faj ñu faj ko. Yow lan la, xam nga lan laa bëgg nga xam ko? Damaa bëgg nga def li xale yi di wax revenir sur terre. Lu fi ñor ban koy macc.
Je sais, mais man yow laa, yow yaay sama yaay, man tu sais yow laa am, bugguma tey jii di la merloo wala ngay am beneen envie ci man, bugguma loolu noonu. Je te demande pardon, je te demande pardon, nga baal ma.
Amadou, yow xam nga ne man bañu ma la. Amadou, yow dafa mel ni maa la jur, bien vrai que awma doom, mais dangaa mel ni ku dagg sama butit yi. Li nga ma defal duma ko mës a fàtte. Bis bi ma lay wax ne sa yaay a ngi nii, juruma la, Amadou, nga puus ko bëmax ko ne ko déedéet juróoma, man rek nga xam. Duma ko fàtte mukk, mu ngi sama xol bi ba tey du ci mës a jóg. Amadou, damaa bëgg nga xam ne nag wéq na doomam mais bañu ko. Te nag Amadou, man su ma la baalu kan laay baal? Amadou, bi ma la gisee ba tey li ne sama biir xol bi mënoo koo xam, li may yëg sama biir xol maa ngi Yàlla ne ko wax. Kon Amadou, dama lay baal.
Yaay, yaay, I'm sorry de baal.
Amadou, est-ce que su ma la baalee ma lay baal sax? Amadou, ni nga toog ci sama wet.
Maa ngi sa wet, je serai toujours là, je te jure.
Amadou, Mariam mii ma yor si biir këram sa nawle la te jigéen la, seetaanuma benn yoon. Lu nekk tam mu daj ko ci si gis la, ànd ak xaritam bi Mamita. Mariama, suba sañoon bu ma amoon nu ma koy fay dama lay booleeg moom, waaye nag mënatuma ci dara ndax Mamita jëkk na ci, te Mamita tamit ku baax la. Waaye leen rek laa bëgg nga xam ko, ngor giñ la lebal nanga fexe ba fay leen ko.
D'accord, mais lenn rek laa rëccu li nekk sama ginnaaw, mais li nekk sama kanam incha Allah, t'en fais surtout pas.
Fu mu mënti jëmati ñooy ànd man ak yow.
Ah, di nga ko def.
C'est promis.
Léegi xam nga lan laa bëgg. Bu fekkente ne waajur bu ñaanalee doomam mu dal ko. Amadou, foo jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jub. Sa kër papa jee léegi naa da ngeen a am xew te say doom baay rekk a fa nekk say nawle. Ma bëggoon nga dem fa rek, soo ñëwaatee ñu gën a waxtaan.
Ñooy ànd, dégg nga.
Mënumaa dem.
Non, ñooy ànd, ñooy ànd.
Préparé wu ma ko. Te xam nga fii boo fay dem il faut nga solo.
Pour te prouver que ni changé naa, pare naa lépp. D'accord.
Pour ñoom life bi noonu la, duñ ci musa noo topp seen.